Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Boutique Total Kër Xaadim, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne daloon na ci seen kaw ci jamonoy manifestation yi nga xam ne amoon na fi, ñoo yëgal clients yi nga xam ne safoo nañu bërëb bi ne dooraat nañu seen ay activité, ne bépp produit boo xam ne daa ngeen ko fekk ci bërëb bi jamono ji, lépp daal dina yembaat, rawatina jamonoy sëru ramadaanal mubaarak bi ñuy waajal. Ginnaaw ba ñu leen songe woon ci manifestation yi nga xam ne amoon na fi, saccage bërëb bi, loolu yi ñu rafetlu bu baax solidarité bi nga xam ne jóge na ci askan wi. Cant googi ñu ciy jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir ak mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Touba, ndax bari na ñu fa teg seen tànk ci bërëb boobu. Ginnaaw ba ñu déggee boobi la xew-xew, population bi nekkee ci Touba ak li ko wër, ñoom itam amel nañu leen njukkal. Jamono jii daal ñuy xamle ne lépp daal dina yembaat ci boutique Total Kër Xaadim bi ngeen xam ne fa taxaw temm ci di leen jàppandal produit yi nga xam ne da ngeen ko yittewoo ci bërëb boobu. Bu ngeen ci bëggee ay information yu gën a leer, mun ngeen leen jot ci 33 976 03 39 wala 77 583 17 17 wala 77 899 45 45 wala 76 623 09 50.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci fii la ñuy tàmbalee ci sunuy tànk, ndax wolof yi ñoo wax ne bay ci say tànk. Yonente bi sax sallallahu alayhi wa sallam, bi ko sunu borom di wax wooteel, dana ko wooteel ñi la gën a jege, ñuy say mbokk. Tey dañuy wax ci ki nga xam ne mooy honorable député di Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Waxuñu en tant que personnel ci moom, ndax loolu ñemewuñ ko, sañunu ko, waaye ci wàll wi muy yëngu te nu am ci wàll, muy li muy wooye boppam muy député Touba ak député ak di woote yi tamit di wax ne mooy sëtu Bamba. Ñuy wax ci moom ndax dëgg-dëgg boo seetloo waxam yenn yi, li ci waa Touba di gañe ci ay waxam bariwul, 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 ndax parce que wax ji bëggoon nan mu koy peese lool ak di ko yëkkati lool. Maay sëtu Bamba wala Bamba amul moroom, defaral sa bopp ba ku la gis xam ne Bamba amul moroom moo gën a yellu. Te loolu lanu sëriñ bu mag digaloon ci Touba, muy Sëñ Abdu Lahat, dane woon di wax ne Bamba amul moroom, waaye defaral sa moroom sa bopp ba ku la gis xam ne Bamba amul moroom. Cheikh Ibra Fall waxoon ne wër di waaraate wóorul, waaye defaral sa jëmm ba ku la gis waaru, ku gis sa jëmm waaru. Waaye dëgg-dëgg wax ji da ngay gis ni mu ciy blessé waa Touba. Lenn li moom personnelu boppam la ak diplomatie bi nga xam ne wax dëgg Yàlla doo ko gis ci waxin wi. Loolu it da ngay mujj nga am complexe lool, di nga ko muñ sax nii ngir bañ cee wax, waaye da ngay dem ba ci yàgg nga ne lii ndax noppi ci moom ndax luy saafara la, ndax noppi ci du doon sax mujj, ndax danoo wax ne noppi ñaara ci nekk. Mooy noppi gi dangaa saxal lii kii di wax, danga koy saxal. Yenn boroom xam-xam ne déedéet, du saxal ko, mooy lii dama ci amul menn pexe moo tax ma noppi ci. Ñaar yooyu yenn saa yi mu dal nu, boo noppee bu mu ëpp ñu ne danga koo saxal, boo ci waxul ñu ne lu tax waxoo ci. Moo tax tey ñu bëgg sànni kàddu rek wax ne dëgg-dëgg moom war na siggil tuuti dëkk bi ci personnalité boppam.
Personnalité boppam mooy lan? Mooy di wax loo xamante ni ku ko peese ci balance yi mu peese wu. Xam nga lii mu wax ak diplomatie tamit, ndax ku toll ni président njiitu réew mu ne moom moo ko wax ne ko bul jàppale Amadou Ba, bul jàppale Amadou Ba. Jàpp naa loolu bu fekkee ne lu wér la dëgg-dëgg, la ca war a topp mooy njiitu réew dafa am loo xamante ni respect bu ko Sénégalais yi ëmbal. Ba fi mu toll muy dem rek, njiitu réew la woon Sénégal, am na lu ko Sénégal warlul di ko jox waxtu wu nekk, am na tamit respect bu ko Sénégal yi di warlul. Te moom ñàkk koo respecté ak béccingal ko ak kii ko mooy yaa ngi ñàggi ñagub Sénégal, ndax moom kenn la ci ñoo xamante ni dañoo représenté woon Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo leen faloon ci seen choix, coup d'état wul, deful dara, danoo toog fal ko, falaat ko. Kon kooku ay waxam joo xam ne daf la ko déyoon, jàpp naa ne di ko génne boo noppee, lan mooy njariñ li? Lan mooy njariñ li? Moo ma waxoon ne ma bul jàppale Amadou Ba. Yow nga def sa analyse bopp ne seet naa ñi ma seet ñëpp ci candidat yi, Amadou mooy candidat bi ci gën. Loolu jàpp naa waroo weddiwaat sa bopp, mooy bi ci gën. Am ku la ne bu ko jàppale, nga taxawaat waxaat ne man Amadou Ba xamoon naa ne du gañe, ndax ñi doon gañe am na F bu ma ci gisoon, am na F bu ma gisoon. Jàpp naa nit nag warul xam ne dëgg-dëgg lii mooy xew, surtout ci mbirum àdduna politique, nga jig di ànd ak koo xam ne da nga bëgg daanu. Beneen bi ci desaat, Cheikh Abdou wax na fi ba tàyyi ne Touba ku ma fa àndalut doo gañe, kenn mënu faa gañe ku dul man. La ma fa am, ku ma àndalut Touba doo gañe. Dëgg-dëgg wax ji leer na, àndut ak Jomaay te Jomaay gañe na. Loolu kenn du wax ne dañuy def mu baalaxa ci waxam wala dañ koy waxal loo xamante ni wérut wala dara, waaye lii ay waxam la yoo xam ku dellu archive ngir ko moo taxaw public, te moom daf koy wax ci public, ci média yi la koy wax, te bu koy wax day am dëgg-dëgg du da ngay xam ne wax ji da nga koy gis nii rek peese ko dëgg-dëgg bi nga bi wax ji kàddu gi laata daan wala commentaire di laata am, yow li ngay wax mooy wax ji ndax cëslaay li baax na, ku ma àndalut Tuubaa doo gañe. Wax na fii ne Macky Sall wax na ma ne ma mën naa laa jox 1 milliard nga jàppale ma. Loolu jàpp naa duñ ko fàtte at yi ci ginnaaw, bu dul ci Pape Ngagne Ndiaye la ko wax ne ko nee na ma mën na ma avance nangam, sunu gañee mu jox ma li ci des. Jàpp naa wax dëgg Yàlla loolu it kenn du xam lu mu doon. Beneen bi ci desaat, da ngay yëg yoo xamante ni xam nga boo demee tey ci lu mel ni Yewwi Askan Wi mu demoon, waxoon fa par exemple Macky Sall, waxoon ne Macky Sall Aïda Mbodj wax jooju sax doo ko yow sa bopp da nga koy rus a répété. Yow mi wax ji doo bëgg film bi dellusiwaat, ndax maanaam wax ji da nga koy baamtu nii rek waaye doo ko répété, ndax wax ji wax dëgg ci Yàlla li ci ñàkk li mu ni mu ñàkkee niveau ak ni mu ñàkkee kii dëgg-dëgg, ñu ne la ku ko wax ñu ne kii nu mu tudd, ñu ne nangam Mbàkke, lu mu doon ci réew mi ñu ne ab député la. Wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba député mën a wax wax ji kiimaan la. Dëgg-dëgg da ngay am xol bu kii dëgg da doo xam wax ji sax noo koy waxee, ndax boo ko bëggee commentaire ba mu kii yow ci sa bopp nag li nga ci am loo ci cëroo, ndax li nga ci cëroo mooy wax dëgg Yàlla wax ji daal dëgg-dëgg da ngay am kersa daal. Xam naa waroon na dimbali tuuti boppam, dimbali waale waa Touba ci parole yenn yoo xamante ni xam ngeen ne bu yàggul rek lañ ko fi gis ay Mara Seck, ay Cheikh Bara Ndiaye, ñu gis ko ñu toog ci télé di waxante wax joo xamante ni sëñ bi mu jukki ci ki jóg génn buude. Loolu it kenn xamul lu mu doon. Yii yëpp nag mën na dellu si ci moom, mais mën na bañ a dellu si ci moom, ndax xañ na nit bu fekkee am na loo xam bu ko defee yëg ko, loolu ci moom lay dellu si, waaye loo xam bu ko defee yëgu ko ci ay njabootam lay dellu si, ñun lay dellu si ak ñim bokkal Touba ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ci ñooñ lay partagé wu, mais moom du ko partagé wu, ginnaaw du ko yëg. Mooy li ngay wax bu fekkee yow leerut ci yow, ki nga koy jox du ko mën a jariñoo. Yenn saa yi sama gars yi di ma ko wax naa ma li nga wax dara leeru fi, day wax nangam waaye nu kii nangam waaye baax na. Man li ma bëgg a wax yenn saa yi ginnaaw dama koy comprendre te temps bi dafa xat, moo tax yenn saa yi bu ma yëgee ne gars yi comprendre na rek ma daal di bàyyi. Ay dëgg-dëgg Cheikh Abdou daal moom moo ko kële ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng war na noo dëgg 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 am leneen luñ delloo njukkal ci dëkk bi daal, ndax dëkk bi nii nga xam ne ni leen Yàlla def ci xel, koo ci gis li ngay wax li nga bàyyi ci wax ji la gën a xam.
Loolu ni ko Yàlla defale waa Touba dafa jéggi dayoo, te loolu leer na ci at mi. Xoolal ñi waa Touba ñëpp àndandoo, ñëpp dem, presque ñi ëpp ci Touba dem wooteele ji jumaa yi. Nga xam ne Sénégal amu fi, amut foo xamante ni ñi ëpp ca kii ba danoo dem wooteele ji kii. Maanaam ni ko waa Touba defee, kenn defe wunu. Amul kenn ku fi nekk ne dinu propagande naa woote leen Sonko, Sonko baax na, Sonko nangam, déet. Propagande boobu amu fi. Amuñu nitam sax ñu mën a propagande ñii. Maanaam da ngay yëg ni ñii seen bopp am na yëg-yëg yuy dool seen kii. Moo tax Pastef nin ko nin ni ko waa Touba comprendre, kenn comprendre, ndax dafa fekk ñu koy dund, ñu mu doon loo xamante ni lu ñuy dund ci seen deret la. Loolu wala fi wax ne Pastef yëg-yëg la. Waaw, yow mi ngay jàkkaarloog ñun, da ngay ñaan yëg-yëg Yàlla ñu yëgal la ko. Xam nga ngelawal fajar, noddukat bu nekk yëg na neexaay bi, waaye mënta dagg noddu gi naa ngelaw li ak a neex. Waaye ngelaw loolu yëg-yëg lay doon, Yàlla nañu ko Yàlla yëgal. Waaye daal dëgg-dëgg leen bëgg a wax sax mënuñu ko détaillé, ndax bu boobaa yow ci sa bopp da ngay am responsabilité ci lii ngay détaillé. Ndax responsabilité mooy lan? Mooy da ngay summi mbub moo xamante ni dañ koo sànge woon dëkk bi, yow da ngay bokk ci ñi koy summi. Boo ko dëneer looy tamit ñu ne ñoo ko supporté, fekk na supporté amul. Mbokk yi daal, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.